Waaye dafa ma fekk fii nii na ma cag-cag, ma ne ko waaw, ay 22 heures. Léegi ma jël ko, bu ma ko jëlee ñuy dem Liberté 6, ñu dem ba ak Liberté 6 jegete am na ñaari waay yu fa taxaw yore scooter essence 150 yi taxaw foofu duñu xaar. Ñun buñ demee ba si yoon wi, waa ji oo ko téléphone na ko booy foo nekk, mu pare mu ne ko presque accident. Léegi nag presque accident ji sama xel ñaaw si. Léegi nag buñ demee ba jege, ñu dem ba si yàgg, mu ne ma waa booy may ma fii. Fu ma wax may ma foofu, benn moto bu fa taxaw, scooter baa nga fa taxaw. Léegi ma continué ba romb moto bi ba si côté Petit Lamb, ma taxaw. Waa ji taxaw di génn xaalis bi, taxi bi di ñëw, mu xaw a yàggalaat. Ma ne ko sa waay yàgg na de. Mu ne waa xaaral, xaalis fu mu nekk dafa romb. Ma drapé moto bi ñëw si beneen sens bi, ma taxaw foofu, fay moto bi, rocc caabi ji, dugal sama poche, wàcc moto bi. Ma ne ko sa waay jox ma sama xaalis. Mu ne waa xaaral. Léegi nu mu demee di ma jox xaalis bi rek, ma yaakaar naa xaalis la, nekkate pompe ak rek mu pompe ma. Léegi muy pompe rek, muy commencé pompe rek, ma sëgg, pompe bi xaw a laal sama côté benn bët bi ak benn côté bi. Ma sëgg jël xeer rek daw jëm si jalu xeer bi for xeer. Waa ji war moto bi, borom scooter bi ñëw di tourné di ko teg tànk. Waa ji moom mu ngi pusaale, mu ngi yëg ci kaw moto bi mel ni luy pusaale noonu. Moo for xeer daw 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 ba jege waa ji rek, dóor waa ji ci gannaaw xeer. Léegi bu ma ko dóoree xeer, gars yi accéléré rek, mooy yuuxu sàccu sàccu sàccu, gars yi topp leen. Léegi nag heureusement bu ñu leen toppee tuuti rek, ñu romb benn taxi rek, taxi bi jël leen, fàddu borom moto bi rek, waa ji daanu, mu bàyyi fi moto bi. Léegi si laa dawee ñëw jël sama moto, gars yi topp leen, mais mujjuñ leen a jàpp. Mais nag sama mbokk cag-cag yi nañ ci bàyyi xel bu baax si événement bi ak képp ku dul cag-cag sax na nga bàyyi xel si événement bi nii. Gars yi dañuy jël te lii moom bëgg nañ ko ñu si dimbale. Fii la ma jëlee Ouest Foire, Ouest Foire station Shell bi. Non, pourtant Liberté 6 fu ñu nekk des naa ruqe sax, des naa ruqe de. Waaw, mais xam nga rek gars yi moom yenn saa léegi jël dañuy siif carrément, dañuy jaay doole.
Parce loo ci mënti dégg rek, jël say matuwaay. Ba pare nag boole ci tamit di ñaaw njort saa su ne. Ndax dëkk bay toll foofu.
Gis nga Diagne. Insécurité bi. Insécurité bi doy na waar te instant bii nii veille julli gi sa waay. Ak dëkk bi ni mu xawee kocc nii. Na nit ci moytu bu baax. Surtout borom cag-cag yi nañ moytu. Bu baax. En parlant de cag-cag ak affaire transport yooyu. Diagne, dafa am benn mbir boo xam benn question la boo xam dama ko bëggoon poser. Parce que dafa am benn phénomène bu xew léegi. Maanaam ñi nga xamante ni dañu yor ay auto particulier quoi. Auto particulier.
Particulier, waaw.
Mais dañuy def comme genre taxi biir Dakar. Comme taxi, xam nga nag commande moo xam.
Xam naa baax la ngay wax.
Genre nga taxaw ci kaw télé bi, benn particulier ñëw taxaw say tànk ne la foo jëm, nga waxaale ak moom comme taxi. Du jaune noir du dara. Mu jël la yóbbu la. C'est-à-dire secteur transport bi aussi il faut ñu xool.
Ñu gën ko réglementer effectivement.
Réglementer ko parce que aussi taximaan yi ñoom ñoo am droit transport. Dagg seen ay livret. Dagg seen ay yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Identifier leen ba mu leer.
Yow nga jógee fële. Ñu ci bari ay bureaucrate lañu. Dañu xëy seen bureau ba wàcc tegu ci tali bi. Comprendre nga, ñii di daan seen doole ci yooyu, nañu jéem a xool nu ñu réglementer loolu noonu. Kenn amul droit di def transport as auto particulier.
Dëgg la.
Ñu ngi yàq transport bi de. Am na ci yeneen yoo xam ne ci wàllum application yi bu ma def benn publicité. Léegi borom particulier bu jug rek inscrit foofu, liggéey ba wàcc tegu ci tali bi. Liggéey dañ koy réglementé.
Dañ koy réglementé effectivement.
Sérieusement.
Mais nag bon, gis naa ñu bëri ñi nga xam dañ koy def. Bon, boo xoolee ba xëy na peut-être xat-xatu jamono la. Parce que ñàkkum peut-être koppar yi war ngir mën a jënd carburant ak yu ni mel.
Nga dem peinture sa oto jaune Dem wuti licence, wuti livret, nga ñoo xam ne kii taximan.
Jaune noir, waaw, loolu. Dégg naa dëgg. Waaw. Waa kay, dégg naa dëgg, jaaj naar.
Ku ne xaj na si.
Waa kay.
Mais tegul ci yoon rek. Tegul ci yoon.
Waaw, looluy dëgg.
Waaw.
Ñu daal di dem suñu deuxième numéro xalas ak fait assistante direction. Moom la.
Docteur.
Ah.
Docteur.
Assistante docteur, parce que DR, waaw, effectivement. Assistante docteur.
Lii de Diagne mi ngi xewee Abass Ndao.
Abass Abass Ndao benn mi.
Photo bi nag du ma la ko wan. Damay ragal mu xaw a yàq sa àjjuma.
Mu heurté ma.
Waaw. Am na suñu benn waay bu nekk fële ca marché Zinc, xam nga marché Zinc moom.
Marché Zinc moo nekk ci Pikine, je pense.
Waaw, marché Zinc ak marché HLM. Ak boole syndicat yooyu noonu, heure yii nii dafay yokku. Instant bi Omar Cheveux ma nga yokku rajo ba de ca marché Zinc.
Ah, ca Pikine.
Ñu ngi koy ziar bu baax.
Sëñ Omar Cheveux, ñu ngi koy ziar.
Dégg nga. Waa ji yaayam moo feebar. Ànd ak jabet.
Waaw, parce que Abass Ndao moom daanaka seen spécialité loolu la, jabet.
Waaw. Mu jël yaay ji yóbbu hôpital. Rendez-vous pour dañ ko waroon opérer. Yaa ngi dégg. Assistante docteur bi ne comme que moment bi ak grève yeeg yooyu noonu, moom dafa bëgg boole ko docteur bi pour que ñu dugal ko ci Kiiwu social yi quoi. Mu jël dossier yi, moom assistante bi de, dugal ci tiroiram. Saa yi waa ji ñëwee ak yaay ji, dina ko laaj benn somme, 50 000, 100 000, 50 000.
Ci ko waroon dem action sociale ñu dimbali ko.
Waa ji di ko yónnee Orange Money, waa ji di ko yónnee Wave, yenn saa yi mu jox ko xaalis liquide. Nekk te ndaw si xaalis bi mu ko jox mu lekk.
Waaw, mais moom xaalis boobu mu doon jël di ko jox ndaw si, xëy na bu ko defoon fa mu waree, xëy na yaayam faju na sax.
Waaw, non, en fait.
Ci ko soxla ndimbal, je ne comprends pas ki nga xam ne nga soxla ndimbal, action sociale assisté la, ngay génnee xaalis.
Maanaam est-ce que waxuñu ko woon lu gën a élevé loolu par rapport ak li mu joxe?
Mën na ne.
Léegi li gën a grave du loolu, mooy ni xëy nañu un jour feebar bi gën a aggravé wu. Comprendre nga, ba yaay ji dagg nañu tànk bi.
Oh là là.
Après nag li ñuy wax karma. Moom waa ji, frère am dafa doon traité wu ci docteur Gaye sax, mu ngi nekk hôpital Abass Ndao. Ba mu ko expliqué cas bi, mu ne ko non, docteur bi ku baax la, xaar mu woo ko. Mu woo ko, expliqué ko, ne ko ñëw sama bureau. Bi mu ñëwee, il s'est trouvé que ne femme bi musul jël xaalis bi jox ko docteur bi. Dossier bi mu ngi ci tiroir bureau, mu dugal.
Ba pare doon encaissé.
Lu ñu ko jox mu encaissé lekk. Yoon lañu mujjee.
Xam naa ñoom bu ñuy dem yoon de fu sarul dara Abass Ndao mooy police quatrième, fa la ñuy commencé.
Non, ña nga woon tribunal, procès bi démb la woon.
Waaw.
Délibéré bi mu ngi ñëw, date bi dama koy bañ a fàtte, dina ko wax ci élément bi, nañ ko déglu.
Acca.
Man dama am suma yaay mu feebar, am benn plaie diabétique ci orteil bi, ci tànk droit bi. Ñu war koo defal scanner, ma dem fay scanner bi, ñu boole ma ak madame Tine parce que mooy assistante docteur Gaye, pour ñu war a defal mère bi opération, parce que dafa am awomi. Awomi mooy feebar boobu nga xam ne day fatt sa veine yi, plaie bi day yéeg di rey sa tànk bi. La dame jël dossier bi, programme depuis le 6 janvier, mu ni ko ñii dañu désister parce que nañ opération dafa cher. Ni ma xam nga ak période grève beeg yooyu, fi mu nekk nii dañ ko mën dugal rek mooy ci cas social yi, ndax ñooy priorité. Man ko man de oma problème mu fay. Mun ma non, ñu dugal foofu moo gën a gaaw. Man ko comme que moo gën a gaaw te man bëgguma géew feer bi yéeg, dañ ko dugal foofu. Dame bi ni ma d'accord, ñu programme ko le 16, mu jël dossier bi dañ ko ci tiroiru bureau ni ma commencé. Li ma njëkk wax mooy que ni il faut mu defaat ECG ak Doppler. ECG ak Doppler c'est 120 000. Ma dem def ko, mu commencé nee na nga jox ko 200 000 pour parce que dañuy jënd kit bi, ne nga yónnee ko 100 000 francs. Mais lu ma laaj ma koy jox pour man, parce que daf may dimbali. Mais su ma ko defee, un mois après elle revient à la charge pour me dire que ni dañ war defar def la, dañ def ECG, dañ war def prise de sang fii, dañ war def lii. Wax dëgg ba mère bi tànkam bi yàq comme la dañ ko mujj amputé, et je peux vous même envoyer l'image de l'amputation du pied droit. Moom daal mi ngi noonu, kenn xamul ñaata la ma jënd ordonnance ba fii may wax ak yow tey nii nii nii. J'ai pris quelqu'un buy ñëw mère ba di faj mère bi chaque jour que jëfee, ma fay ko 1000 bés bu Yàlla sàkk. Imaginez 6 janvier ba tey jii, chaque jour ma wit ko faj mère, ma faj, ma fay. Bokk la hospitalisation, bokk la yi may fay, bokk la ordonnance yi. Pharmacie bi may dem di jënd, dañoo dem ba dañ maa xàmmee ba waa ji su ma ñëwee ma am monsieur 50 000, parce que chaque jour ma ñëw jënd si garab, yàq suma liggéey, yàq lépp. Man xaw ma li mu def, mun ma comprendre. Kii li ma encaissé ci xaalis, man xaw ma nu mu toll. Li ma xam mooy que ni li ma ko jox ci Orange Money ak Wave mu am justificatif, moom mooy 640 000 yooyu ñuy wax. Mais bu fekkente ni am na yu ma ko jox, mais xam nga loo xamante ne da nga ko jox mais amee amul preuve, mooy dama naan ñëw foofu consultation jox ko. Léegi nag bi mu koy lekk ni ma parce que comme que dañu nekk période boobu mooy bi hôpitaux yi di grève, mun ma moo tax docteur Gaye moo ko mën a def te moom moo ko moom lay jox xaalis bi, su ko defee moom mu mën ko ko defal ci quota social bi. Moom xaalis bi loolu tax ma ko doon jox. Léegi nag bi loolu amee ba mois d' avril, sama benn oncle bu feebar, sama grand frère demoon seeti ko di ko expliquer problème. Mun ko man xam naa docteur Gaye bu baax, man sax moom mooy suivre. Sama frère ni ko ñun de depuis 3 mois ñu ngi koy wër, mais moom dafa naqari gis. Munu ko déedéet, nit ku baax la, ku disponible sax, kooku naqariwul gis, xaaral ma woo ko. Ci la ko woo, ma wax ak moom téléphone, mun ma ñëwal sama bureau lundi. Ci laa dem bureau lundi, mu woo ko, mu toog, mu toog, munu ko kii xam nga ko? Mu ni waaw. Munu ko yaa lekk xaalisam? Mu ni waaw. Munu ko examen ko laaj? Munu ko déedéet. Munu ko examen nga doon jël xaalis? Munu ko déedéet. Munu ko ana dossier? Mu ubbi tiroiram daal di génne dossier bi teg ko ci kaw table ji. Docteur Guèye na ma man nag lii xamatuma ci dara. Ci laa ko porté plainte, ñu opéré mère bi, parce que docteur Guèye lundi lañ dem rendez-vous, mu gis mère bi mercredi, vendredi mu en urgence le programme mère bi pour ñu opéré ko. Wax dëgg Yàlla mu taxaw ci taxawaay bu jéggi dayoo. Bi ma ko porté plainte ak événement yi fi jotoon am, affaire bi yéex na jóge parquet pour dem gendarmerie. Après bi mu demee ñu convoqué, ci lañ ko arrêté, déféré ko le 12. Donc démb la woon jugement bi, donc ñu dem jugement, après délibéré war a nekk mercredi prochain. Mère mi ngi woon sama kër, mais chaque matin man au lieu ma liggéey du ma liggéey, chaque matin damay xëy yóbbu ko hôpital, mu def pansement, ma jaar ci moom ni ko mais sama dossier fan la toll? Su ma des fois ma ñëw, mu génne papier ak cachet, def ci cachet ni ma na defi ECG wala na defi Doppler wala na dem defi écho cœur, na dem defi analyse de sang. Lu ne laaj na ma ko ba laaj ma ay poche de sang. Poche de sang bi ma ko laajee, dañoo wër a wër a wër ba dem ci benn clinique, parce que daf Maire bu O plus te maire du O plus, kenn ki mosu ko laaj sang. Am na ay analyse yu ma def yoo xam ni yu ma def loo ma koy jox, ma koy joxee yooyu gisuma ko sax ci dossier bi. Ma récupéré dossier bi da ko sànni. ECG ak Doppler bi ma mujjee def loo bi ma waxee, man ko mais man mënuma chaque un mois, chaque 20 jours ma dem fay 120 000, 125 000 pour ECG Doppler. Mu ni ma xaaral, daal di woote clinique fa la ma yóbbu, fa laa ko mujjee defee, fay 50 000 francs. Si elle a reconnu les faits, elle a reconnu moom moo doon lekk xaalis bi ci ay propre fin am. Bi ñu ñëwee nag di wax ay jéggal ak yooyu, man leen non, man dama koy traduire en justice. Mais kii li ma rey kenn mënu ko xam ci xaalis. Man su ma neel woon sama entreprise bopp, heure bi maa ngi chômé depuis 6 mois, maa ngi toog benn place.
Ci Yàlla gis nga paas dëkk bi.
Léegi
Dëkk bi yërmande moo fi jeex yaakaar na.
di dégg nga. Voilà.
Waaw, yërmande moo fi jeex.
Léegi nag justice mi ngi continuer, mais dame bi fay na waa ji xaalis bi.
Bien sûr. Daam bi delloo na ko xaalis.
Waaw, mais dafa am ñaari mbir yoo xam te ne da nga koy seetlu ci biir affaire bi. Muy benn affaire ak son contraire. Soo déggee waa ji ni mu waxee ci docteur Gaye, man xaw ma docteur Gaye, mosuma ko gis, mosuma ko sax dégg. Mais da nga xam ne ku baax la.
Ku baax la waaye effectivement.
Parce que ni mu waxee ak réaction bi mu am.
Ak disponibilité bi tout ça.
Teel jël, voilà, waaw, da nga xam ne ku baax la. Et puis loolu la ñuy xaar ci ñuy liggéey ci santé surtout.
Ci fajkat.
C'est-à-dire nit dina feebar feebar ba ñu koy yenn du yóbbu, ñu dugal ko hôpital, na nga koy accueillir tax même bu wérul à 100 % dina am lu bëri lu wàññeeku ci moom.
Accueillir effectivement.
Nit feebar nag nga yóbbu ko hôpital, ni nga koy accueillir moo koy rey.
Dëgg la.
Donc docteur Gaye aussi, à travers ni ko waa ji waxee, ñu koy féliciter ci loolu, exemple la quoi.
Exemple la, exemple effectivement.
Contraire bi mooy assistant am.
Waaye lépp mujj naa leer rek.
Waaw.
Ndax loolu nga xamante ne jël na ko, lekk na ko.
Waaw.
Weex na ko xat fi mu toll nii.
Te xam nga li problème ci loolu, Diagne?
Te ci kuy liggéey di xëy di gontu, weer dee ñu fay la sa xaalis. Malade bu ñëwee nga war kaa mën a yërëm nga koy.
Laaj ma luy problème ci laaj ma luy problème bi ci loolu.
Aha.
Nit ku bon bonal na ku baax.
Dëgg la.
C'est-à-dire kii mënoon na toog rek di interpréter naan docteur bi nangam, docteur bi nangam, fekk docteur bi yëgul, tinul, fekkeewul, xamul, déggul.
Docteur fekk du ci dara.
Donc il faut qu'on soit sérieux ci lu ñuy def. Moo xam hôpital la, moo xam mairie la, moo xam fu mënti nekk.
Ak fu mënti doon.
Nit yi nañuy liggéeyee ak xol. Boole, c'est très important.
C'est important, c'est important. Donc ñuy féliciter le docteur Gaye moom mi nga xam moo nekk foofu la ci hôpital Abass Ndao ci taxawaayam.
Moo tax tubaab yi
Donte ba muy intervenir c'était déjà trop tard parce que maire bi amputé woon nañ ko.
amputé nañ ko.
Mais bon, après voilà, yëf yaa ngi noonu daal paas.
Moo tax tubaab yi, boo demee hôpital tubaab yi ju lay faj, bu nekkee jigéen moo lay faj, boo gàttee xel dëgg da nga naan dara nopp.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, ndax toppatoo gi macha Allah.
Waaw, da nga naan dara nopp. Da nga naan dara nopp, Diagne. Moi je te parle en conscience de cause quand même.
Parce que boo xoolee ñoom psychologiquement lañ lay mettre à l'aise, mettre la en confiance de sorte que yow boo ñëwee sa xëy na sax la nga amee sax da nga ko fàtte.
Am na ci yoo xam ne boo fa duggee, boo defu nànk ay ñoppati
Kenn xamul li daal.
lay ñoppati, dañ lay accueillir rek saa yi mooy loolu.
Ouais, mais bon, dëgg la, dëgg la.
Accueil dafa am solo ci nit. Waaw. Léegi dañuy dugg ci sujet boo xamante ni yow waxal nañ la, waxal nañ ma, waxal nañ Aliou Ba, waxal nañ Meissa Mbaye, waxal nañ Sénégalais yu bari yoo xam ne ñu ngi toog seen kër, ñu dugal leen ci situation yi mel nii, képp leen, tënk leen ci affaire boo xamante ni maanaam du farata, du sunna, du dara.
Bii de man mi Jaañ ci la. Ah d'accord, maa ngi lay soog a dégg.
Benn genre mini reportage boo xamante ni Mamadou Diagne moo ñu ko defal.
Mamadou Diagne ci Richard Toll.
Waaw Diagne, groupe WhatsApp. Groupe WhatsApp.
Ñooy toj dëkk bi de.
Nga xëy un bon jour rek ñu créé benn groupe WhatsApp famille,
Ajouté la.
jël sa numéro ni ko ci pays. Comprendre nga? Certes dañ naan woo noonu dañuy defar mbokk, dañuy dox mbokk, d'accord, loolu c'est bien beau. Mais sa waay, xanaa balaa ñu la dugg ci ay groupe ñu woon laaj la ba pare.
Mooy dëgg.
Loolu mooy benn. Benn mooy am na koo xam te ne téléphone am bii mooy bureau am, moom lay xëyee, moom lay liggéey, ci 90 % liggéeyam ci la nekk. Nga dugal ko ci groupe WhatsApp. Lan lay def? Bu demee ba yeewu fekk fa 1200 messages. Message yi xoolal, même thème lay am. Laaj ma muy lan?
Mooy lan?
Salaamaaleykum sama waa kër maam Cheikh Diagne mu ci buntu, maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay. Nangam ñi fi nekk maa ngi di nuyu. Pare na si. Suba keneen ñëwaat dafa la même chose. Ban sens la am? Te boo quitté ñu ne da ngaa bon, bëgguloo mbokk.
Bëggoo mbokk.
Boo fa toogee waxoo, ñu ne ñu ngi dugal nañ ko ci groupe bi, da faalul ay mbokkam.
Dafa yëg boppam.
Fekk na yow yaa ngi si liggéey taloo sa ay waxu groupe.
Wallaay.
Tamit dañu wax dëgg bu ñu tënk nit ñi nag.
Waaw, wax dëgg.
Ñu déglu Mamadou Diagne.
Acca.
Ñu taxawal ko ngir gën a rataxal diggante ñi bokk benn famille. Groupe WhatsApp famille yi indi na jafe-jafe yu bëri. Lii nekk ab seetlu boo xam ne kii di soxna Aminata Diop moo ko def. Moom mili di ab étudiante, mi nga xam leen nag problème yooyu li si ëpp li koy waral mooy kenn mooy daal di quitté groupe famille bi le. Waaye nag bu ñu sukkandikoo si kii di soxna Aminata Diop, mi ngi xam ne ni loolee warul woon nekk jafe-jafe bu dee nag respecté nañu liberté membre groupe yi.
Bu dee groupe de famille da nga siy génn, nit yi mer, c'est que nit yooyu dañoo am problème au fait, parce que nit dañ ko war a bàyyi muy def lu ko neex, muy def lu mu sentir sans pour autant créer ay problème aussi. Mais ñu créer groupe dugal la si, xamoo ba xam kooku téléphone am am na stockage bu bëri, parce que dañuy envoyé ay vocal, ay 1000 messages, 2000 messages, lu ñu foree si àll ba ñoo dugal ko si biir. En plus dañuy envoyé message, dañuy bëgg ngay tontu. Élève nga, étudiant wala dangay liggéey, t'as pas le temps. Soo tontuwul wee tontuwul kërëb kërëb, ñu créer ay problème. Am nit bu génnee si groupe am na si droit. Dañoo war a bàyyi nit yi ñu def lu ñu sentir. Ici les gens ont le droit de faire ce qu'ils veulent. Dugg si groupe ñu nga génn sa bopp, am nga si droit parce que sa téléphone la, sa connexion la.
Mu bokk ci groupe WhatsApp famille yu bëri, kii di Lamine Bayla Sène mi ngi xam ne ni moom gisu ci jafe-jafe, ndaxte groupe WhatsApp famille leen la ko tax a jóg mooy daal di gën a rataxal diggante ñi bokk benn famille. Waaye nag mi ngi xam leen ni rigueur bi moom dañ ko war a seetaat, ndax ñii di administrateur yi liggéey bi ci war ñoom ñi de defuñu ko ci.
Groupe WhatsApp bi dañ ko def ngir rattaxal diggante famille, ndax da ngay gis ñoo xamante ne dañuy réeroo ak seen famille, du ñu déggoo ak seen famille. Bu ñu defee groupe WhatsApp bi, occasion la pour ñu waxtaan di diisoo. Waaye ki nga xamante ne moom mooy administrateur, moom it bu ko demee bay dugal nit, naka wax groupe bi lu muy nangu ak lu muy bañ, parce que groupe bu ne war na am règlement intérieur. Tey nit ki aussi boo nekkee ci groupe nga juum wax naka sudul noonu, maa nga dugal ay vidéo yoo xamante ne baaxul, day tas mbokk, maa nga wax wax boo xamante ne day tas mbokk. Buñ la waxee li nga def baaxul, amul courage nangu ne juum naa, ndax doomu aadama matul.
Gis-gis bi lee wuute loolu ak bu soxna Aminata Diop, ndax moom mi lee mi ngi xam leen ni groupe WhatsApp famille yi li ñuy yàq léegi mu ëpp li ñuy defar, te nag nit ki daal di quitté groupe WhatsApp famille warul indi benn xaar ma yàlla ci biir famille bi lee.
Dugal naa la ci groupe, génn nga, warul am benn problème, parce que da ngay gis groupe de famille boo xamante ne da nga fay gis ay gaaral, ay nit wax lii, nit wax lee, ay coow am fa. Nit yi waruñu gis benn conséquence wala ñu lay xoolee yenn bët yi, wala ñu lay minimiser, wala ñu lay xas naan ah moom buggul famille wala moom buggul lii. Non, warul mel noonu. Avant WhatsApp di am ak léegi rek ñëppay noppalu. Da ngay gis ku jël WhatsApp def ko comme grand place. Dañoo war a waxante dëgg suñu biir. Y a certaines choses moom boo ko xalaatee sax waroo ko di génnee sa gémmiñ ba siy mere ay nit parce que diw génne na groupe. Loolu ku ko def rek dangaa fekk nga bëggoon mere nit ki. Dangay gis groupe WhatsApp bu ay wujj nekk ñi siy gaarante seen biir, groupe WhatsApp bu ay famille bi déggoo, famille bi déggoo, ñu siy gaarante seen biir. Loolu nag balaa caa coow di si am nga génn groupe bi.
Ngir gën a mën a sauvegarder intérêt famille, waaye tamit groupe WhatsApp famille yi gën di mën a dox si ni ñu ko bëggee, kii di soxna Aminata Diop ak Lamine Bayla Sène ñi ngi joxe ay solution.
Meilleure manière pour remédier ko, balaa ngay dugal nit ci groupe, laaj ko mu nekk groupe bu maam, groupe papa, ça dépend. Danga koy laaj ba xam ma dugal ci groupe bi. Su la waxee waa, dugal ko. Bu la waxu waa, bul ko dugal. Man nga dugal ma ci groupe, waxuma la ko, j'ai le droit de partir parce que waxuma la nga dugal ma ci biir groupe bi. Nit yi dañuy war di accepter choix ni yeneen nit yi. C'est pas parce que dañoo bokk famille kese. Dañoo bokk famille certes, dëgg la, mais doo jël sama propre décision sama place, déedéet.
Da nga gis loo xamante ay groupe yoo xamante dañuy cotiser di am na ñuy dajale, bu am problème ñu jàppale la. Te loolu yëpp yaakaar naa ne groupe bi mën nañu ko def, mais il faut mu am administrateur bu baax, administrateur bu yaatu, administrateur bu comprendre luy àddina bi di demee.
Ñoom ñi le sax yemuñu foofu, ndax ñi ngi sàkku sénégalais yi ñu daal di gën a privilégié li nga xam ne mooy groupe WhatsApp famille yi si jamono ji nga xam ni nit ñi amatuñu jotu dox mbokk.
Di ko gërëm moom.
Mamadou Diagne.
Mamadou Diagne, borom waalo. Di ko ziar, di ziar waa Richard Toll yëpp, waa Gaye 2, waa Diamaguène, waa Xuma, Xuma Caareen, Xuma Sanc.
Jàpp Ross Béthio.
waa Njange, waa Njaw. Non, Ross Béthio ma nga à presque 50 kilomètres.
Je sais, Ross Béthio fa ngay njëkk a jot balaa ngaa dem fa. Man samay mbokk nga fa.
Waa campement.
Dem naa fa sax lu yàggul dara, Ross Béthio, y a à peine deux.
Waa Caabax. Waaw. Waa Ndombo. Ndombo Sandiri, Ndombo Alarba, Ndombo min naa waalo de. Jàpp bokkal ak gaay ak yooyu.
Man daal boo jàppee Ross Béthio, jàpp Mengen Boy.
Waaw.
Fa laa cosaanoo. Samay mbokk côté waalo bi fa lañ cosaanoo ba jàpp Ndar.
Com.
Waaw, dem naa fa lu yàggul dara. Dem seet samay mbokk, dem naa ba Ross Béthio.
Très bien.
Dem fekk ko sama magu papa, dem seet ko.
Waa léegi Diagne.
Ñeneen ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar.
Diagne, nga jël groupe WhatsApp. Xam nga WhatsApp application la. Comme ay Viber fi nekkoon, comme ay Imo ak yooyu noonu. Du pour grand place pour toog waxtaan téesante wala yooyu. Bu dee groupe de travail sax d'accord.
Loo xam te ne uniquement c'est professionnel. Comprendre nga? Te du loolu du fu ñuy nekk di fa grand placé. Liggéey moo la fay dugal, un groupe de 3 à 4 personnes, mais nga dem dajale famille wu la mu dugal ci groupe bi, ku ñëw maa ngi joxe sa wàccu waaye maa ngi nuyu sama kër maam. Léegi plus loin nga dem créer benn, ñii ñëw créer groupe bu jeeg ji, groupe bu jànq ji, nekkee fa lu la neex, kenn dem créer xamu groupe bu nangam nag doo comprendre quoi ça.
Groupe yi daal, groupe WhatsApp yi daal ma ngay toj dëkk bi.
Et puis dañuy exigeant mel ne da ngay fayee, dañ lay fay salaire.
Ah, mi ngi noonu.
Mais ñu salaire di waaw tamit nañ bàyyi nit ñi ñu am seen liberté nag. Dañ ñoo tënk.
Xoola keene.
77.
Xoola keene ci baie vitrée bi.
77 150 17 17 mooy numéro xalaas bi. Diagne.
Waaw.
Man xam naa ne après tabaski lay ñëwaat bu soobee Yàlla.
Waaw, daanaka jot na ba pare de.
Pression bi la attanul.
Dama ni incha Allah.
Waaw.
Dana baax, ñun ñëpp danañ am xar te dañu mën a séddale incha Allah bu soobee Yàlla. Yàlla mën na loolu.
Jaajëf.
Jaajëf.